Waaw, ma ne non, attends, attends. Facebook bi ak WhatsApp bi ak Instagram bi, maa ngi leen di nuyu. Dafa amoon sax lu ma prévoir woon ak Ndiaga ak tonton Mag, mais demain dinañ ci yegg si. Waaye maa ngi leen di gis nag, maa ngi leen di dégg. Woo toto non sax, en fait TFM moomul show bi, yéen a ko moom de. Ñoom dañ cee lang, TFM daf cee lang, moomul leen, moomuñu show bi de. Show bi, Facebook, YouTube, Instagram ak WhatsApp, yéen a ko moom, ak réseau yëpp, réseau yi nekk ci réew mi aussi, fàttewuñu waa réseau yi nekk ci réew mi. Donc yéen a ko moom, yéen a voilà waral lii. Après rek TFM collé wu ci rek, xam ngeen moom affaire yi nu mu demee. Ok, je pense que ne ci biir affaire boobu li ñu def léegi, bul ma laal, bul ma jege, waaw, dafa xew. Bañu ma la de, waaye bul ma laal, bul ma jege. Lu ko waral, dama ragal corona. Mbaye Dieye Faye dina ci dellu si ci biir. Waaw, il faut que tamit ak suñuy habitude ak ni ñu tàmm di dundee, ñu trouver aussi des solutions yoo xamee ni que tout de suite ça nous parle, dafay wax ak nit ñi. Looloo tax ñu dugal ci yooyu ak yooyu. Après ñëw ci namoon naa leen, xam nga moom maa leen gën a namm, waaye fi mu ne ni moom kenn mënul bouger te jouer dans des conditions yoo xam ne ni doo gis par exemple public, même studio bi, tu es obligé de le faire live parce que mënoo si revenir, amuloo beaucoup de temps, journée bi dafa gàtt. Donc xam ngeen ni que du lu yomb. Moo tax maa ngi féliciter ñi nga xam ne ñoo fi toogal Super Étoile tey, parce que ñëpp mënuñoo ñëw, ndax il faut que ñu respecter aussi affaire yi, donc distance yeeg yëpp. Waaye ñi fi nekk taxaw nañu taxawaay boo xam ne si comme si groupe bi yëpp mu ngi fi. Donc maa ngi nuyu ñëpp. Ba pare sama xel dem si ñi nekk si bitim réew. Ñi nekk si bitim réew, vraiment seen comportement neex nañu. Man bu ma tourné ba gis ne que am na ay ndimbal yoo xam ci biir Italie, ay Sénégalais ñi ngi koy def di ko dimbale Italiens yi, ma ne lii mooy Sénégalais. Ñi ngi leen di seet, di leen nemmeeku, di leen encourager, di leen wax gàcce ngalaama, ndax fu ñëpp daje ñu joxe fa ay digtal, te yow sa waa kër, sa waa réew, kenn wee wëlbatikuwul wàcce loolu. Loolu kon nag dañ leen di féliciter. Léegi nag ma leen di may benn morceau boo xamee ni que saa yi ñu dalaan toujours, léegi-léegi sax dañ ko daan tëgg biir cosaan, ñëpp toog ci suuf, ñëpp toog ci suuf, parce que morceau bu dal la, bu ànd ak dal, muy Njaajaan Njaay. Boobu laa leen di may. Après maa ngi ñëwaat léegi.